Asalaamaaleykum waa Sénégal, waa mbokki Thiaroye Gare, man la Khadim Dieng, délégué de quartier Amdalaay 1A. Boo leen gisee sama vidéo bi nag, dafa am lu ko waral, ndax dafa am loo xam ni dafa am tey ci ngoon. Benn waay bu ñuy wax Zakaria Camara ne dañ ko dafa demoon Samba Diéry Diallo di def consultation, ñu mettre ko en quarantaine. Biñ demee di ko xool, ñu fekk ko mu daw. Léegi ci loolu am na ñoo xam ne am na benn photo bu ñu wone, ah, benn waay bu sol ay verre. Effectivement, Zakaria Camara la tudd, Thiaroye Gare la dëkk. Mais Zakaria Camara boobu, instant bi ñuy wax ak yéen, mi ngi France. Kon bokkul ak Zakaria Camara bi nga xam ni moom moo dawoon caserne Samba Diéry Diallo. Te am na loo xam ni baaxul. Nit bala ngay joxe information, war nga vérifier ba mu leer na yow est-ce que kii ñuy wax ni kii la. Ndax bala ngay jël nit di ko dugal ci réseaux sociaux yi, àdduna yépp di ko gis, war nga vérifier information bi, ndax nit ku nekk da nga am ay njaboot, am ay doom, am ay papa, am ak ay yaay. En tant que délégué, maa ngi koy ñaawlu, di wax aussi li nga xam ni techniciens yi wax nañ ko, ne nañ moytu dajaloo, nañ moytu joxe loxo, nañ moytu mbumbaay. Yooyu yëpp nañ ci saxoo, dëkkoo ci, tax xam ni tamit aussi ñun tamit loolu ñuy def, ñun lañ koy defal pour aar ñu. Ci nekk na nga vigilant, mais na nga ànd ak sa xel ba pare ànd ak cet, ndax feebar bi lépp loo gis rek, base bi mooy set. Ñi nga xam ni feebar bi daf leen a dal, yal na leen Yàlla saafara. Ñi nga xam ni feebar bi dalagu leen, yal na leen ci dégg doy. Te Olof dafa am lu muy wax, nee na fagaroo gën faju. Di wax ni aussi yal na ko Yàlla saafara, yal na fi yem, Yàlla bu Yàlla nañ ci dégg doy, yal na ko Yàlla nañ Yàlla ruse Seydina Mohamed ba nga xam ni feebar bi fa lay yem, kenn dootu ko dégg ci àdduna bépp, précisément à Amdalaay 1 Thiaroye Gare. Jërëjëf.